نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Asalaamaaleykum mbokk internet sanslimitesn.com yi seetaan, ñoo ngi am mbégte ak contentement bu baax di dalalaat Cheikh Bocar Mané, fas yéene waxtaan ak moom ci ay points yu bari. Dañ koy daal di bàyyi rek mu nuyoog ñi nga xamante ni ñoo koy seetaan. Cheikh bi, ñoo ngi lay ziar.
Waaw, sëriñ bi, ñu ngi lay fay. Baad auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Wala xawla wala quwwata illa billah al aliyil azim. Ginnaaw ba ma sante Yàlla, jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu ñëpp, rawatina mbokk ñu ngi seetaan, rawatina suñu mbokk soose yi, di wax mbaajun mbandinkoolu anaka mooy laalu mbaalu jay la mbaal tentu la. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp beneen yoon, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, maaleykum salaam wa rahmatullah. Premier point bu ñu bëgg a waxtaanee rek, dañu bëgg nga dellusiwaatal ñu ci li nga xamante ni moom moo di fajum rab.
Waaw, dafa bëgg ñu koy woote jamono ji, te it bëgg na néew na ñi nga xam ne mun nañ ko faj, ndax jamono yuñ toll nii wàllu rab dafa lëmbee àdduna. Ñuy jàpp na leen ba jàpp leen ba ñu xamante ni pour ñu am sax borom kër da leen xaw a jafe. Ñii yóbbu leen ci ñuy daanu, ñii yóbbu leen rab jàpp leen pour ñu mën a am doom sax day jafe, ñii rab jàpp leen nga leen jàpp leen ñuy daanu ay daanu ay jël. Mu nekk point boo xamante ni lëmbee na àdduna, rawatina ci wàllu rab. Dem na ba nga xamante ni am na ay góor yoo xam ne jàpp na leen ba nga xamante ni sax seen wàllu kàttan da koy téye. Mu nekk loo xamante ni nag jamono ji nit ñaa ngi koy woote, waaye damay faral di wax ne képp koo xamante ni daal gis naa ak man ci wàllu boobu, incha Allah su ma la ñaanalee Yàlla dina la dimbale. Bu dëgëree bopp ma dóor la sama yat bi, rab tàggali ko yow ci saasi. Waaw, moo nekk na loo xamante nag bëri doom na doomu aadama yoo xamante ni ñu ngi ànd ak moom te xamuñ ko. Ñii pour yóbbu na ba nga xamante ni pour ñu am sax borom kër dafay jafe, ñii pour ñu am sax jabar dafay jafe. Mu nekk loo xamante ni nag niñ doomu aadama bu su nekk war nga see jóg. Rab nekkul lu baax, am na kër sax yu mu am. Kon di wax ne daal képp ku ñu si woo, incha Allah soo ñëwee diñ si dimbalante ak yow.
Macha Allah, li nga xamante ni moom moo di wàllum nopp tamit da nga ciy yëngu.
Waaw, alhamdulilah. Xam nga ku wax àdduna moom boole ñaari nit mënuñ ñàkk, parce que ñaar ñuy ànd dem ba ci biir ànd ba am problème, wala ñaar ñuy sëy dem ba ci biir sëy ba am problème, wala nit bëgg nit mënu see jot, wala bëgg nit ay waajuram bañ, wala nit bëgg nit am ñu bañ, waaw, wala nga bëgg a jibóog ki nga xam ne yéen ñaar ñu ngi liggéey. Loolu incha Allah képp ku ñu si woo balaa 3 fan sa aajo faju. Noob dafa nekk loo xamante ni damay faral di ko wax, bëri na sëriñ si koy woote, waaye ñu ko mën ñu néew la. Waaye képp koo xamante ni daal gis nañu wooñu, incha Allah liñ koy defal buñ ko defalee balaa 3 fan li mu bëgg dina ko am. Te it damay faral di wax ne man noob dele laa ci joxe, du ma passé 3 fan. Képp ku ma woo ci wàllu nopp balaa 3 fan sa xaajo faju.
Lumière du Sénégal, bienvenue dans le monde de la lumière et de la décoration lumineuse. Notre showroom spécial vous propose un large choix d'éclairage direct, indirect, des lampes de bureau, d'éclairage de plan de travail, des lumières et décorations pour vos maisons, bureaux, salons, salles de bain et cuisine avec de magnifiques spots d'intérieur et d'éclairage mix.
Macha Allah. Ba tey rek laaj bi, li nga xamante ni doomu aadama daf koy soxla, muy maanaam muslaay ak kaaraange, koo xam ni dafa bëgg a aar boppam, nan ngay jëflantee ak moom?
Waaw, wàllu musluwaay dafa yaatu, parce que damay faral di wax ne jëmm dañ koy ñàkk, jëmm doomu aadama dañ koy ñàkk. Doomu aadama la bu sàgganee ba ñagul jëmmam, dina am loo xam ne mën naa jógee feneen ñëw daw daal sa kaw. Moo tax wàllu musluwaay dafa nekk loo xamante ni dafa faral di baax. Bëri na yuñ ciy liggéey, am nañ ci ay nomba yuñ ciy joxe, am na ay sungufu kaaraange yuñ ciy joxe. Musluwaay mun na dem ba jàpp doomu aadama ñàkk kaaraange, mun na ko yóbbee sax ngelaw seytaane daw dugg ko, rab daw dugg ko, nit liggéey nit sànni ko mu ba ñàkk kaaraange mu daw dal ci kawam. Kon doomu aadama bu su nekk war ngaa ut lu la musal. Te it boo nekkee ci tànk di dem te utoo lu la musal, da ngay xëy bés rek doomu aadama mun nañ laa xeex dal sa kaw. Kon képp koo xamante ni daal dafay yëngu ci mbiri àdduna, bu amul musluwaay, jàppane daal li muy yëngatu du yàgg dara dara faxal ko, parce que cat sax day yàqal nit. Kon doomu aadama bu su nekk war ngaa fexe ut ci li ngay liggéey musluwaay gu dëgër goo xamante ni da lay dimbale ba nga xamante ni lépp loo xam ne yaa ngi koy sàkku wala yaa ngi koy wut, da gis ne kenn mënu ko yàq. Waaye soo ñàkkee musluwaay nag moom, da ngay jàpp ne lépp lu dal si, lépp lu jógee fee mën na dal si kaw. Bët bu aay mën na la yàqal, cat mën na la yàqal, nit mën naa xëy liggéey la mu yàqal la. Kon musluwaay doomu aadama bu si nekk da nga kaa ut ci looy dugg.
Doomu aadama warul dugg dara wala lijjanti dara amu ci musluwaay. Kon bëri nañu yàqu-yàqule, am ay yàqu-yàqule yu bëri, ñàkk gàllaaj, ñàkk musluwaay moo leen ko waral. Kon fexeel nañ fexe góorgóorlu ci wàllu boobu da ngay faral di wax. Bëri nañu nekk si yoon dem ba ci biir am ay damm-damm, ñii am ay yàqu-yàqule, bu ñu amoon musluwaay du ñu yegg foofu. Kon képp koo xamante ni yaa ngi yëngatu wala yaa ngi wut, fexeel boole si li nga yëngatu musluwaay, mënu see ñàkk.
Ba tey rek, suñu mbokk sénégalais yi nga xam ne dañuy nekk bitim réew di am ay tolof tolof wala ay jafe-jafe ci wàllum këyit, amaana dañ fa dem yàgg fa wala ñu bëgg a ñëw fii nii am ay jafe-jafe ci loolu bu baax a baax, da ngay liggéey ak ñoom tamit ñu gis ci ay résultats. Liggéey boobu noonu ndax dafa am ab àpp?
Waaw, wàllu këyit moom damay faral di wax ne léegi sax man li ma ko wax ak li ma ci def ci li ma ci ñaanal ñu sant Yàlla, damay faral di wax jaratu di ko waxtaanee. Képp koo xamante ni daal woo na ma ba ma xam luy soxlaa mu ne ma këyit, na jàpp ne balaa ñuy def 10 fan su ko déposé këyit bi naa ko génnee. Su ko déposé gul, bés bu ko déposé ci 10 fan laa koy digal këyit gi am. Maanaam loolu dama cee génne ay këyit yoo xam ne mënut ma wax sax fu mu toll, moo tax du ma koy faral sax di bëgg di ko bëgg waxtaanee bu baax.
Ba tey rek ci laaj bi, li nga xamante ni dafa soxal askan wi, muy impuissance sexuelle boo xamante ni dafay sonal ndaw ñi ak li nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir buumu sëy, nan ngay liggéeyee ak ñoom?
Waa, xam nga néew kàttan, dama ne feebar bu lëmbe jamono la, ndax dama ciy gis ay cas yu bëree bëri bëri, tey ñu si ëpp ay ndaw lañ. Waaw, di leen dénk ne nañ fexe gën a sàmm seen bopp. Beneen bi desin mooy li may wax sànq, ñàkk musluwaay baaxut. Ñàkk musluwaay, am na ñoo xamante ni rab moo leen ko def, am na ñoo xamante ni nag feebar la, waaye am nañ ci ay traitement yoo xamante ni képp ku ko jël, Yàlla dina si dimbale bu baax a baax a baax a baax. Ci benn fan boo ko naanee, ci benn fan ba nga gis tan, waaye da nga yeggal traitement mu yegg. Kon dafa nekk feebar boo xamante ni lëmbee na àdduna, doomu aadama bu si nekk war nga see gën a fàggu. Ma li ma ciy gis par jour damay ci jël sax ci wàllu néew kàttan. Moo tax nañ nit ñi am nañ ci traitement yoo xam ne képp koo jëfandikoo ci benn fan bi ci ngay wér. Waaw, kon nag loolu nekk na loo xam ne daal ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Mu mel ni li nga xamante ni moom moo di fay bor, maanaam ñaari nit ñoo xamante ni dañoo seqoon dara, problème daa cee am wala kenn ki lekk xaalisam mu bëgg mu fay ko bor, am na loo xamante ni tam suñ borom may na la ko ci.
Waaw, wàllu fay bor damay faral di wax ne li may liggéey ma ko liggéey, doomu aadama bu tëddee diggu guddi dafa am lu koy dàq ne ko fayal diw, balaa toog 3 fan par force laa ko wax da koy fay. Kon liggéey la boo xamante ni incha Allah képp ku ñu woo ci wàllu boobu dañuy dimbalante yow ci loolu. Kon leen maanaam bépp doomu aadama boo xam ne am na soxla, incha Allah bu ñu wooyee dañuy dimbalante moom. Bëri nañ ñoo xamante ni sëriñ bi fàtte naa ko wax, mooy gis nga ci wàllu kaaraange boobu am na ñoo xam ne feebar nañ xamul leen dal, feebar nañ xamul leen dal. Loolu moom boo ñëwee ci man incha Allah dina am lu ma la jox loo xam ne soo ko jëfandikoo ci saa si ngay wér. Waaw, loolu moom am na fi.
Macha Allah. Ba tey mbokk internet yi seetaan rek, numéro Cheikh Bocar Mané moo ngi noonu ci écran bi: 77 la 698 29 28, 77 698 29 28. Képp koo xamante ni rek bëgg nga sàkku ay service am, da nga koy daal ci woo ci numéro boobu. Bu soobee Yàlla dina saafaraal li nga xamante ni moom moo la yëkkati bu baax a baax. Du ñu terminer benn yoon te waxtaanuñ ci li nga xamante ni moom moo di actualité réew mi. Fan yi ñu génnee gis nañ li nga xamante ni moom moo di màggalu Tuubaa gi ànd ak ay coow yoo xamante ni jibewul fenn fudul ci njaboot gi nga xamante ni moom la fi Cheikh Béthio bàyyi, maanaam ci diggante Cheikh Saliou Thioune bi nga xamante ni moom moo wuutu baayam ak li nga xamante ni moom moo nekkoon soxnaam di soxna Aïda Saliou Thioune, organisé woon fële na le màggal ca Ngaabu, mu daal di jur coow ba nga xamante ni xalif général des Mourides sax jot la na ko fi woolu pour recadrer ko, maanaam tegaat ko ci yoon. Yow loolu ban jàngat nga ci am?
Waaw, li ma ci njëkk a wax rek mooy di ñaanal xalifa bi Yàlla yàggal ko fi tam ànd ak wér. Beneen point bu ma ci wax it mooy di faral di wax ne l'islam ba mu sosoo ba léegi dafa am ay charte. Nañ fexe képp kuy jullit tegu ci charte l'islam. Suñ si tegee ñun ñëpp rek, yaakaar naa benn problème du am. Tey damay faral di wax ne doomu aadama bu su nekk da ngay faral di nangoo am kilifa, ndax am kilifa baax na, am kilifa mooy tax nga nangoo dégg ndigal. Loolu rek laa amoon li ma ciy wax.
Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la bàyyi nga fàttaliwaat li nga xamante ni moom moo di sa adresse pour képp koo xam ne rek bëgg na sàkku say service.
Alhamdulilah, waaw, ñun ñu ngi Ouest Foire ci côté Brioche Dorée. Képp ku ñu woo incha Allah dañ dimbalante yow bu baax. Di nuyu ñëpp beneen yoon, di gërëm ñëpp beneen yoon.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Nay leer, lamp yi ñu am kenn amu ko. Li ñu am ci éclairage mënoo ko gis fenn. Boo duggee ci suñu showroom, da ngay yaakaar ni yaa ngi dans la ville lumière, te yaa ngi fii ci réew mi, fii ci Sénégal. Bu leen fàttali, dañoo am ay applique murale, am ay bandeaux lumineux. Mënee nañu du plafonnier au ras du sol, lumière indirecte et décorative. Que dire du luminaire? L'abat-jour qui produit un éclairage décoratif par le biais de jeux d'ombre et de lumière. Lumière du Sénégal ñoo ngi leen di xaar, am ay njëkk yoo xam ne mënu leen ko am fenn. Ñi ngi nekk rue 22 angle 21 face boulevard Gueule Tapée. Téléphone 33 822 21 70, 35 Petersen avenue Émile Badiane, 33 842 65 61, avenue Lamine Gueye angle Ngalandou Diouf, 33 822 25 37. La Lumière du Sénégal, votre partenaire de confiance.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان